Ci sujet bu mujj bi, Cheikh Abdou Bara Dolly lañ koy wax. Cheikh Abdou Bara Dolly nag, moom mi nga xam ni encouragé woon na ba pare bokk ci ñi nga xam ne nee na président na tas li nga xam ne mooy assemblée. Ba mu ko tasee ba pare nag, sëriñ bi daal yëkkatiwaat na yeneen kàddu. Man xam naa daal bu yàggee man mbiri sëriñ bi mën naa cee réer.
Réer.
Ah déet.
Sëñ bi lu mu wax noonu.
Man ci 15 jours yi sëriñ bi nee na buñ tas nañ tas, tas na buñ tas bu leen ko jox, jox leen ko. Ah nag sama sëriñ bi nag wax dëgg Yàlla nag sëriñ bi man daal.
Sëñ bi lu mu wax noonu.
Ñu déglu sëriñ bi te dellusiwaat.
Bu mu tasee ensemble noonu la ko askan wi tase te yàggatul.
D'accord.
Parce que 2029 Diomaye du nekk candidat.
2029.
Diomaye du nekk candidat.
Mandat bii di ñëwaat.
Sonko mooy nekk candidat. Ñoom bu ñu toppee Benno Bokk dañuy mel ni Benno Bokk, parce que Benno Bokk lu yàq si réew mi ñoo ko yàq. Macky Sall lu yàq si réew mi ñoo ko yàq.
Kon ànd ak ñoom lañ def assemblée.
Mais ànduma si, waaye loolu du loolu wërtu nekk prétexte pour nga tas ensemble. Li nga war tas ensemble boo dee gëree dëgg. Article 87 constitution may na bu assemblée amee ñaareel ma tas ko, am na ñaareel tas naa ko pour ma def sama politique. Mais loolu làqut si ginnaaw ay Benno Bokk moo wax lii moo wax le, mais loolu yëfi jigéen la. Nit da ngay góor, góor da ngay góor, da ngay def yëfi góor. Et sénégalais yéen ma faloon. Mënumaa doxal parce que Benno Bokk Yaakaar mii mënumaa ànd ak moom di doxal réew mi. Assemblée nationale am na 2 at, tas naa ko, maa ngi wutuma sa lu ma am baax na. Mais est-ce que ku ne ko da nga am majorité? Parce que ñun bi ñuy ànd di campagne lan wax Macky Sall waruñu ko jox majorité, parce que bu ñu ko jox majorité muy dictateur. Maanaam muy dictateur. Mais ñii ku leen jox majorité réew mi tas. Ñii fii laa la ko waxee de. Buñ leen joxee majorité Sénégal, daan fekk xalif généraux jàpp ko, génn ko, yóbbu ko ci kaso bi. Lii maa la ko wax. Parce que buñ saaga kilifa diine yi ñuy cell. Man àgg si.
Moussa
Fi mu toll nii may wax ak yow, déposé naa ñaari proposition loi ak bi ma bëggoon def, xëy na moom mu tax ñu gaaw yàkkamti ko.
Waaw.
Proposition loi bu njëkk bi nee naa woon man dama bëgg ñu criminaliser homosexuel, muy ngóor jigéen bi. Déposé naa ko. Bu ma Yàlla delloowaat ensemble dinaa ko xeex ba mu jàll. Wax xam nga Sénégal, Ousmane Sonko mooy président bi. Diomaye Sonko lay déglu parce que Sonko moo fal Diomaye. Moo ko proposé. Xam nga nit bu nekkee si surga bu mujj yàgg mu nekk njaatige day am complexe surga. Mais Diomaye tas nañ kër Sonko daawul yéeg si kaw, ci suuf lay ne. Mais loolu boo yàggee si surga boo gisee maanaam loolu Yàlla moo koy mooñal nit, c'est-à-dire boo yàggee ci surga ak sa njaatige boo demee même ba am alal ba nga ëpp ko sax yow wala nga ëpp ko pouvoir, da ngay xool maanaam ba nga nekk surga la nga doon dund. Loolu àllaa day am ci ku man di doon. Loolu moo ko dal.
Loolu mi toll ni nga jàpp ni.
Loolu mooy li ko dal.
Ci njiital premier ministre lay doxee.
Mooy dama ni wax Ousmane Sonko moo gën a for waxi Diomaye ci réew mi.
D'accord.
Tey ñëpp Sénégal yëpp buñ sañoon xam Ousmane Sonko moo leen gën a xam Diomaye.
Mi ngi noonu Cheikh Abdou Bara Dolly Assane, ginnaaw tas assemblée daal yëkkati waat na ay kàddu wax yu bare bare ba wax daal ak doye di gu président bi daan doye ci kër Ousmane Sonko bu ko masaan fekk këram moom képp daan am sañ-sañu yéeg ci kaw. Itam buñ tasee ensemble bi nee na ba jox leen majorité mooy réew mi yàqu na, parce que dinañ fekk xalifa général ni ko coppet këram dem tëj. Yooyu daal yëpp sëriñ bi wax na ko. Man nag en fait xamatuma lu ma ciy jàpp.
Nga jox hélas.
Ah déet, jox hélas yi lan? Jox hélas. Ah kay di ko digg Yàlla man maa daa toog fii di protéger waaye nag xamatuma fu ma jëm.
Ah waaw, sëñ bi de wax dëgg Yàlla tas gi ñu tas ensemble bi da ci responsable, ndax sëñ bi xam nga ni umpale woo ni du n'importe quel si biir ensemble bi. Ndax ponkal la fa te ñi gën a bàyyi xel ensemble ci la bokk. Te tey jii bu fekkoon ñoom Guy Marius Sagna, ñoom Serigne Cheikh Thioro, ñoom ñoo ne nañ tas ensemble, ñu ni ña far ak ñoom ñoo ne nañ ko tas ndax moo leen arrangé. Mais moom moo jël ay responsable am toog ni ko nañ tas ensemble bi, amatul benn njëriñ, dafa am ay seet.
Waaw, moom wax na ko.
Waaw.
Ke loolu ma jaaxal.
Président Bassirou nag mën naa sukkandiku sax si waxam jooju ñu ànd bokk sa dem tas ensemble, mu ne waruñu koo tas.
Waaw.
Waaw, loolu nag waxi kilifa la, ndax waxi kilifa man ne la nii nii na mel mel noonu te teewul noonu la mel. Waaw, loolu waxi kilifa la. Dañ ko koy nangul kat ndax kilifa moom.
Loo koy nangul?
Non, waxi kilifa, xam nga waxu kilifa.
Waa léegi xam nga daa ñu ko wax ne buñ tas.
Waaw.
Ñi fii ñëw nañ wax ci. Mu xëyit nekk nañ tas. Ñu xëy wax ci. Ñu tas mu ni lu tax ñu tas?
Waaw, lu tax ñu tas? Ah, mi ngi noonu de sëriñ bi.
Ah man léegi man loolu ma jaaxal Assane.
Sëriñ bi dëgg dëgg sëriñ bi nag mooy sëriñ bi.
Ah dëgg dëgg sëriñ bi.
Dëgg dëgg sëriñ bi mooy sëriñ bi bii nii. Xam nga sëriñ bi gars yi dañ koo tooñ.
Gaa yi.
Gars yi mu jàkkaar lool ndax gars yi yàq digganteem ak Amadou Ba.
Nuñ ko yàqee?
Ñoom ñoo tax mu ni Amadou Ba xamoon naa ni du gagné te teewul ma ànd ak moom ak man ñii laa af expliqué daal ba diggante ba yàqu na te gaayeet.
Mooy ba mu yore yat ba.
Waaw, te gaayeet maanaam du xalaat du xelin woo xamante ni ànduñoo ak moom. Waaw, te dafa war a ñëwaat si dip, dafa war a ñëwaat bokkaat ensemble te PDS la Yàlla xam doy na. Léegi Amadou Ba fi nekk ak ñii.
Waaw, mais Amadou Ba rëccagu ko.
Rëcc na ko kay.
Déedéet, Amadou Ba xaritam la.
Déedéet, xaritam la woon, waaye da ko xamal na ne yow àndoon na ma ak yow, mais xamoon naa ne doo gagné ak discours yam def. Moom xam nga ni xalaatutu jàkkaarloo ak Amadou Ba.
Kon dafa perte fële, perte fii.
Waaw, léegi nag te yëfi boppam, te nee na yëf sama yëfi bopp, bu ngeen ma doyloowul ma dem Gambie.
Loolu la wax.
Waaw.
Non, waxul, sëñ waxul loolu.
Sëñ bee ko wax de.
Wax na ko ci discours bi.
Waaw, fekkee élection yi di ñëw tànnuñu ko Gambie.
Léegi sëñ bi day bàyyi sëñ Bamba fii dem Gambie.
Sëñ Bamba nga Gambie, kër sëñ Tuubaa gaa nga fa di, kër sëñ Tuubaa nga nekk foofu.
Déet, moom Touba la am.
Waaw, kër sëñ Tuubaa gaa nga Gambie rek benn la.
Mais moom Touba la am.
Waaw, Tuubaa la am.
Kon bu dee ñun waa Touba fu ñu jëm? Ñun moom lañ am de.
Dañ say Nga topp ca rek. Dem Gambie.
Déedéet, ñun moom lañ am, bu mu dem fenn de.
Ah, en tout cas daal sëriñ bi moom mi ngi noonu. Man su ma doon moom, bi fekkee Yàlla dogal na élection yi jeex, ñu gañe ma, man damay ànd ak Amadou Ba, digloo ànd ak Amadou Ba ma àndaloon campagne, ànd ak Amadou Ba jàppale ko. Bu Amadou bàyyee ma dem xooli keneen. Mais daal pour man génn gi mu génn daal si Amadou Ba ak it dem tafu ji si waa Pastef ñee nga xam ne àndoon ak ñoom, da doon xeex ak ñoom, ñeet ñi ko ñun xeex ba nga doon xeex dañ koy continuer, mu doog a dëppaat war a tàmbali ab xeex. Loolu yow mi seetaan doo xam. Su ma doon moom ba élection yi jeexee damay continuer fa ma nekkoon, taxaw taxawaay bi ma amee woon ba ñoom ñu soxla ma xëcc ma ni ma yow si ñun nga bokk.
D'accord.
Kaay, wala ñu peeg ma, wala ñu jéem maa xëcc, ndax booba mi ngi woon ensemble, gars yi nar war nañ koo soxla. Su ko gars yi soxla woon waxtaan ak moom, mu tegal leen ay conditions, ànd ak ñoom liggéey. Mais nag moom moo doon ñëw pour bëgg a ànd ak ñoom. Bon, buñ ko récité fekk na jóge na feek yooyu day xaw a doy waar. En tout cas daal mooy sunu sëriñ, sëñ bay sëñ bi lu mu wax baax na.
Mooy suñu sëriñ, sëñ bi sëñ lu mu wax baax.
Sëñ bay sëñ bi lu mu wax rek noonu la. Lu mu wax daal lim bu waxee tey jàpp leen loolu, bu subaa bu waxee lu mu wax rek jàpp leen ko, ndax ab sëriñ la, te ab sëriñ waxi waxam mën nay wuute te teewut mooy li am. Ab sëriñ wax yi mën nay wuute te teewut li mu wax mooy li am. Leer na.
Maanaam lu mu wax rek ñu jàpp waxam.
Waaw.
Buñ lijjanti la ca des.
Lu sa yoon, ok, mooy bàyyi ko noonu.
Alaaji, ci interview yi dama dégg waa ji posé question, mu ni moom xamul Jomaay, Jomaay doo xaritam, Sonko mooy xaritam, mooy mbokkam. Waaye ni mu présenté mbokkam, est-ce que nit na présenté mbokkam? Mooy nee na Sonko nag day jàpp, day mer, day fayantoo. Ba pare dafa bëgg yëfi, maanaam dafa bëgg baatam, su xësee wax pour moom kenn du wax. Maanaam yooyu mu dajale yëpp, est-ce que nit kuy wax ci xaritam dina waxee noonu ak comme xam wala mbokkam? Loolu benn la. Ñaareel bi mooy nee na bu ñu joxee majorité assemblée nationale bi Pastef, réew mi dana toj.
Waaw, xam nga sëñ Abdou Bara Dolly.
Waaw, suñu xarit.
Dafa présenté président Diomaye, wax wax joo xam ni wax ji bu rafetul.
Rafetul la suq.
Waaw, xam nga Pastef ay nawle ñoo fa nekk. Àndub nawle lañ doon ànd. Parce que ñoom ñëpp sunu borom da leen a def ña ca kii ñu nekk ay cadre, jàng fa ñu war a jàngee, jaar fa ñu war a jaar, organiser seen parti, tànn njiit. Du dëgg?
Si.
Ñu ànd. Ousmane Sonko, même bu fekkee ne moom dafa gis ni Diomaye dafa comporter comportement mu ni mu wax ne ay suq ak yooyu, Ousmane Sonko ba muy tànn, comprendre nga, daf ñoo wax kan mooy Diomaye. Daf ñu ne Diomaye mii moo ma gën a jub.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Wax ñu qualité yi nga xamante ni bii moo nekk ci Diomaye.
Waaw.
Ci dëggoom, ci njubam, comprendre nga, ci doxalinam. Waxuñu ne Diomaye mii moom gën a, moo fi gën a rafet, wala moo fi gën a lii, wala moo fi gën a laa, wala moo fi gën a kii, mais ay qualité nit la ñu jox.
Jub.
Nit ku jub. Parce que xam na ni sénégalais yi li tax ñu tànn ko ak njuba tax. Mu joxañ leen nag ne leen kii moo ma gën a jub. Du dëgg? Wax ci moom wax joo xamante ni bii wax ju rafet la. Léegi yow bu fekkente ni bi Yàlla dafa dogal àndoo woon ak ñoom, nga dem wuti ji woon saw yoon, ñu gañe la, nga ñëw bëgg a buruxlu, buruxlu nga xam ni mënta ne. Tante nga ay yoon pour jéem a def mbirum buruxlu.
Buruxlu nga ko tuddee. Non mais Alaaj ki mbokkam la buruxlu.
Waaw, mbokk gi muy wax noonu yëpp buruxlu la. Ubbi nga ay bunt pour jéem a buruxlu, gars yi ne la doo fi buruxloo. Ku bëgg a ñëw ci kii bi, Demal dugg ca parti ba, bokk ca rang ba, rang ya.
Duggal ci parti bi.
Comprendre nga? Tax nga daa dee ñëw bëgg a yëkkati ay kàddu, wax ne Parce que yaa ngi wax ne diw sama xarit la.
Waaw.
Sa xarit boobu ci kaw nga ne sama xarit la, mbokkoo nga ko fi, xas nga ko fi.
Waaw.
Wax nga ko fi façon wax bu ne.
Wallaay dëgg la.
Ne sa xarit la.
Day jàpp, day rànkiñe, day dàgg sante. Day kii, day mer.
Noonu la ñuy Noonu la ñuy traité xarit.
Waaw, dëgg la, day fayantoo, yooyu yëpp nga présenté ko sa mbokk.
Daa doon c'est que li mu wax moom nag.
Moom bu gaa yi naroon liggéey ak moom sax dañ koy ragal.
Non, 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 Cheikh Abdou Bara Dolly.
Mooy sëñ bi.
Nee naa la Cheikh Abdou Bara Dolly di photo woog moom, ñoom kilifa yi sax mooy war nañu mooy sax photo woog moom.
Photo Alaaji.
Photo yi day ba mu fi demee ba jomaay, ba mu fi nuyoo jomaay, li mu wax ne moom lañ fa waxtaan yëpp xaj na ci nuyoo boobu.
Alaaji, est-ce que du feneen yow de? Alaaji, ba liggéey def yow rek. Non, boobu joxante loxo jàll.
Joxante loxo boobu mu def ci émission.
Jàllale ko.
Ci bi ko jomaay nuyoo, bu nuyu ko, bu téye loxo bi. Léegi loolu def na ci émission lañ ca waxtaan yépp te wax te jotaay ba sooy bu joxe loxo nii daal di jàll, téye loxo ne ko nii ci diggante ba, loolu am na ci émission.
Waaye léegi dama ne est-ce que waxtaan wi du feneen? Mais bu dee liñ gisante moom presque ay seconde la.
Waaw, ci loolu lañ wax, nee na ci loolu mu téye loxoom, nee na dafa téye loxoom, wax ko lii lii, mu wax ko lii, loolu lépp wax na ko, loolu lépp demal seetaan émission bi, demal seetaan émission la ci def liñ nettali li ñuy waxtaane ci nuyoo bi.
Moo tax nga bëgg buñ photo wooteeg moom.
Waaw, ah, photo bu ne kii la di et cetera la di élément journal la, photo bu ne élément journal ca biir photo ba, te photo ba sax, attention, photo ba mën naa nekk sax émission bu wax, parce que laataan photo, parce que bu dee photo rek mën na après laataan photo. Fii la fi ñëw taxaw ne Ousmane Sonko bi mu nekkee xale mu daan football yi.
Waaw, nee boo ko génnee day bañ.
Waaw, xaw a maa ko yar, te Ousmane Sonko ko mag su waxutoon di maa ko doon teel ay dàll bu daan football. C'est que C'est que finalement da nga naan bon.
Alaaji. Alaaji, suñu waay la de yow itam nag.
Day comédie wala léegi lan lay def quoi moom. C'est que loolu mooy problème.
Ban comédie? Non, kii ak député.
Non, wóor na Yàlla day comédie moom, ci comédie la ne quoi. Yii mu nekk nii, histoire yi muy tëral nii yëpp di ko teg, comédie la.
Alaaji, sëñ bi ngay waxal de.
Waaw, mais day comédie, sëñ bi buy comédie tamit ñu wax ko da ngay comédie. Wax dëgg fa Yàlla.
Xaritam la de, ñun suñu ma ne ko ab xaritam la de.
Yaa ngi dégg, xoolal scénario bi mu tëral.
Waaw, dëgg dëgg, loolu dafa doy waar de.
Naan jomaay te kër Ousmane Sonko.
Moo daan fekk ci Waaw, moo tax mu ñëw rek yéeg.
escalier yi. Ko.
Nee na kaw kër Ousmane Sonko man rek maa daan ñëw yéeg.
Man maa ñëw yéeg.
Ndax nee na Ousmane bu nee ci kaw kenn ñi mu wut a yéeg.
Ah, xoolal loolu.
Ah, loolu de cër la.
Cër la.
Yooyu ñu may ñu nga naan cër, ñoom Azura dañuy dem yéeg, ñoom Diop Taïf di ñëw di yéeg, ñëpp di ñëw di yéeg, nga naan ma ay xam nga tamit nañ waxante kii quoi, xam nga tamit am na yoo xam ne bu ci teeneeb caaxaan la quoi.
Et tamit Alaaji kër Et tamit Alaaji, kër jàmbur man li ma ci déggeen, mu baal ma sëriñ bi. Bu dee Alaaji dañuy këram kan nam ko tëggee kaw ga buggul kenn ku fa fekk, ma ñëw rek yéeg.
Yaa doo boo Boo ñëwee yéeg mën na la wàcca.
War nañ maa xoolaat. Non, wax dama war nañ maa xoolaat laa wax.
Waaw.
Yow ñëpp ñëw am xelum taxaw xaar waaj.
Yéegut sax moom.
Yow nga ñëw ñoqale.
Bu jomaay nekk ci escalier mu ngi ci buntu ba di xaar, daa dem na ko taxawal fii xaar, jomaay ngi ci biir.
Non, nee na moom dafa mën cër boobu.
Non, bu jomaay nekkee ci biir, sëñ Abdou bu ñëwee ñoom bu kii nu mu tëddee laajal gardien yi nan la.
Limousine.
Ñoom limousine dañ naan ko toogal ni ba sëñ bi mu toog ci buntu boobu naan ataaya ak gaay.
Momo.
Ah.
Noonu la mën a demee. Jomaay bu ñëwee parti bi la ñuy waxtaanee, c'est du sérieux.
Waaw, parce que moom moo nekkoon.
Dañuy waxtaanee yëf yi.
Si.
Bu ñëwee c'est du sérieux, moom lan la fa doon waxtaanee?
Waaw, gars yi nee nañ saa baax na.
Débat bi lan la?
Les commentaires nee nañ saa baax na.
Est-ce que defu si 65 millions si génn Sonko gi?
Moom.
Waaw.
Def na ko ci.
Doon na si ay millions.
Kon de loolu dem na ci maari foro.
Déedéet.
Waaw, nee na
65 millions, 65 millions, nu mu ko fu mu ko dépensé?
25, 25.
Fu mu ko dépensé?
25 millions.
Waaw.
Waa léegi fu mu ko dépensé?
25 millions yi mu si def dana ko fay.
Fan la ko dépensé?
Ñaan. Ñaan.
Ñaan yeeg financement yi
Wut ay ñaan ak yooyu. Wut ay ñaan, waaw.
Waaw, ñaan yeeg financement yi yëpp.
Mais wutal comme kilifa gu mën a toog jël kurusam ñaanal Sonko moom mu jox ko dara.
De ñaata ñoo man daa génn gi la.
Daa léegi Nañu recensé sëriñ ñi mu jox.
Non, même bu dul sëriñ, génn gi 25 millions yi mu si def dinañ ko fay. Dañuy kii baa ñu fay ko 25.
Non, sëñ moom 25 millions dara ci moom ndax nee na sëñ Tuubaa teral na ko.
Non, du dara si moom, mais du dara, mais nañ ko jox rek.
Ndax nee na moo ëpp alal Sonko. Moo ko ëpp tur.
Waaw.
Te taalibe sëñ Tuubaa la.
Loolu lépp am na, waaye nañ jox 25 yi.
Sëñ Abdou Bara Dolly. Mu ne moo ëpp kan tur?
25 yi la.
Sonko nee na Sonko ëpp ko tur, fu ñu xamee Sonko xam nañ.
Sëñ Abdou Bara Dolly xamut tur, xam nga tur mooy lan?
Mooy lan? Léegi Alaaji, gars yi ne baax na.
Waaw, non, dama laa bëgg a wax rek.
Mais gars yi ne baax Waaw.
Dama laa bëgg a wax lenn rek. Demal Guinée Bissau gii rek nga ne ndax xam nga sëñ Abdou Bara Dolly.
Bañ a xam.
Guinée Bissau rek.
Xam nañ ko.
Laa la wax.
Sëñ Abdou Bara Mais ba Amérique, sëñ Abdou
Génnal Guinée Bissau gii. Yaa ngi dégg.
Ba Amérique xam nañ ko.
Waaye waxuma la Sénégalais yi xam ko, xamul nag xam.
Mais alaaji baax na.
Non, kay wax
Mais 25 millions yi, 25 yi na ñëw ba pare.
25.
Non, loolu moom Non, loolu moom may na ko moom, loolu moom may na ko.
25 millions yi. Finance da ko finance si génn ko Ousmane Sonko.
May na ko Assane.
Su ko mayoon duñ ko wax.
Sëñ Abdou Bara moom may na ko.
May suñ ko mayoon duñ ko wax, na génn.
Sëñ Abdou Bara de, oto yi mu rangale këram noonu dafa faale 25 millions. Oto kuy dawal oto 50 millions da ngaa faale yooyu. Oto 50 millions. Oto 50 millions ku koy dawal da ngaa faale ay 25 millions.
Bañ a kaa faale ba na ñëw rek, bu ko faale bu mu jox ñu ko 25 millions yi na ñëw de.